Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak kontante dellu soit ak yéen ci seen grande émission, ce grand plateau bi ñu jagleel weeru koor bi, muy Salam Sénégal. Di fas yéene dalal nag kenn ci doomu réew mi, ràññeeku ci taxawaayam, di honorable député, waaye nekk tradipraticien de formation, ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye. Laataa ñuy ñëw ci moom ngir dalal ko, jublu ci waxtaan wi, dama leen di wax ni saa su ne rek dañuy am mbégte di sekk présentation bi ak sunu jigéen, sunu consoeur di soxna Lalla Wele Lalla Rasoul, ak chroniqueur yi yaañ ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk dina dikk léegi ngir amal nuyoom ak internautes yi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi nekk ci xat-xat. Alors soxna Lalla, mu mel ni yàgg na noo am gan ci jotaay waxtaan wii di Salam Sénégal, waaye defe naa tamit gan gii nu am tey nag pour sëkk ak moom ay tomb yu soxal tolluwaay réew mi, defe naa nekk na gan ci biir gan yi, di honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Ma bàyyi la nga nuyoog internautes yi, soxna Lalla.
Merci beaucoup Ya Moussa. Ñu ngi nuyu ami fidèle internaute Sénégal 7 yëpp. Di am toujours un réel plaisir di ñëwaat ci seen format plateau Salam Sénégal. Depuis bi ñu tàmbalee ba tey, saa su nekk ñu ngi koy amal. Donc di nuyu suñu chroniqueurs yi nga xamante ni depuis le début ñoom aussi ñu ngi ñuy accompagner ci plateau bi. Mais comme ni nga ko waxee, ñu am invité boo xamante ni yaakaar naa tey duñ ko présenté ci Sénégal wala àdduna wërngal këpp, ci taxawaayam, waaye aussi ci li nga xamante ni moo mës a nekk tolluwaayu réew mi. Xëy na foofu dama fay teg sama baaraam, bu ñu duggee ci biir waxtaan bi ci biir a biir, dinañ ci ñëwaat bu baax a baax. Mais aussi jaajëfal internautes yi nga xamante ne saa yu ñu tàmbalee rek dañuy daal di pointé, taxaw, fas yéene nag topp direct bi, fas yéene waxtaan ak ñun, waaye aussi def seen commentaire, wax seen gis-gis ci li nga xamante ne nii tey moom mooy plateau bi ñu leen di présenter tous les jours. Donc ñu ngi leen di nuyu comme niñ koy faral di defee, team Thioune ak ñun suñu team ak team invité bi. Incha Allah ci kanam tuuti dinaa ñëwaat ci yóbbalu jour bi, ndaxte foofu ñu jox leen naafila bi ak heure xëdd beeg heure ndog bi. Xam naa ne nag koor gaa ngi tàggatoo, mais terewul dañuy maintenir rek ba Yàlla jeexal ko ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, amatina solo soxna Lalla Rasoul. Defe naa di nga dikk ci yóbbal bi nga xamante ni moom nga jagleel internet yi ci seen wàllu naafila gi. Alors ma jàll ci kenn ki nga xamante ne buñ ne Salam Sénégal, defe naa soxna Lalla, ñoom ñii la.
Dëgg la.
Jëwriñ Jaase, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di amaat mbégte di sekkaat ak yow jotaay waxtaan wi di Salam Sénégal.
Jaase.
Yow sax soppeeku ci saa si de loolu mu demee noonu.
Day cuubu baalu, day cuubu.
Mooy vrai woyu nga quoi. Ñoo ngi lay siyaar wér, di la remercier, di la jaajëfal bu baax, di nuyu Lalla, di nuyu Thioune
Tàmbalee rek dañuy daal
kër, di nuyu sunu honorable invité. Xam nga yaa ko war a présenter public bi ba pare.
Incha Allahu rabbi.
Après on va voir.
Yomb te présenté nag, waaye dinañ jéem ci ni mu gën a gàttee rek.
Kooku dama koy
Xam naa dara du ko gënal nga ne ko le patriote serviteur du peuple.
Ah, alhamdulilah. Donc macha Allah, tey moom ma yaa salaam moom. Yaakaar naa ni dernière invité, ça sera notre dernière émission ou bien avant dernière normalement.
Non, ñun.
Ah, ñun ah kontaan nañ trop ci choix offre bi ngeen ñu defal quoi. Lii moom vraiment ndewenal la quoi ci korité gi quoi. Ñu ngi koy bëggee bu wér a wér.
Macha Allah.
Jaajëf.
Macha Allah. Alors Pape Demba Thioune, juriste, c'est toujours un plaisir di sekk ak yow Salam Sénégal, di amaat mbégte ak kontaan di la dalalati balaa ak internet yi rek nuyoo bi.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal yaa Moussa. Di la nuyu bu baax, di nuyu aussi soxna Lalla ak grand Ndoye. Di nuyu aussi suñu mbokk yi ak xarit ci internet yi, particulièrement ñi nga xamante ni depuis le premier jour ba tey ñun ak ñoom ñoo nekk di bokk jotaay bi saa su heure bi jotee. Di nuyu aussi sunu invité bi, honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Donc mbégte la bokk ak moom plateau bi, am yaakaar ne waxtaan bi incha Allah dina gën a amal njëriñ Sénégalais yi ak Sénégalaises. Jërëjëf.
Jërëjëfati. Donc Lalla, mbaa tey ndogu nga ndogu gu am solo rek, ndax xam naa ne moom waxtaan ak ñuy xaar ci biir waxtaan.
Waaw.
Ndogu nañ comme d'habitude. Xam nga boo jëlee lu bëri moom, da lay xaw a sonal.
Dëgg la.
Moo tax foog ñu am lu ñu mos rek ba deuxième heure bi, incha Allah. Bu ko defee ñu daal di continuer dàbbaliwaat bu baax a baax.
Man moom lu oyof laa jël ndax maa ngi ciy nuyuwaale.
Mais yow da ngay làqatu dem ndogu ji bàyyi.
Waaw, non, Pape Sylla maa ngi koy nuyu, moo soxna madame Sylla.
Tey foofu
ñoo ma koj tey rek. Am lu ma defal.
Moom Chaque jour da ngay dem ndogu bàyyi ma.
di ko nuyu moom ak njaboot Ah non, après dinañ gisee incha Allah.
D'accord, incha Allah.
Alors chers internautes, comme niñ leen ko waxee ci ubbi bi, ñu ngi amaat mbégte vraiment di dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi di Salam Sénégal. Alors gan gi nag muy Cheikh Bara Ndiaye, honorable député ci 15e législature bi. Xam naa bëgg fee toog di fàttali jaar-jaaram wala taxawaayam ci tolluwaay réew mi ci at yi nu génn ba tey ji Yàlla te nguur gi ci seen loxo. Fii la noo fanaan. Waaye dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak yéen, ndax xam naa ni boobu ak léegi laal la internet yi ñu ngi pointé di xaar, ndax waxtu wi ñu waroon tàmbali xëy na ngante am na ci diggante bi ba accusé nañ retard.
di ko
Dafay yell ñu baalu leen ak, rawatina ci weer koor bi. Kon ñu ngi koy jéggalu ci retard googu noonu nag. Alors kilifa gi, defe naa fii moom kenn du la fi dalal ndax sa kër la, muy Sénégal 7, rawatina ci émission bii nga xamante ni moom mooy Salam Sénégal, di am mbégte di la dalal ngir waxtaane tolluwaay réew mi.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan te nekk ci biir réew mi wala ñi nekk ci bitim réew. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di am kontaante bu baax ci ñëw bokk ak yéen plateau bi, parce que fii suñu kër la. Amul lenn lu nga xam ne war ngeen ko woote lu dul ñun war nañoo ñëw wuy si ko, parce que ñun ci kër gi lañ bokk. Te loolu wan ngeen ma ko saa su nekk. Amul lu ma mës a nekk rek te ñëwoo leen nekk ci ak man, muy Papa Ngagne, muy madame Ndiaye, muy ñi nekk ci kër gi ñëpp. Donc kon dina ma neex lool ma ñëw bokk ci seen plateau bu yanj bi, ànd ak yéen waxtaan, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu jëwriñ Ndiasse.
Waaw.
Moom sama sëriñ la, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, sama magu taalibe la, sama xarit la vraiment, te ñu bokk lu bari, bokk combat. Di nuyu soxna Lalla, moom itam suñu fans la, parce que toujours ñu ngi suivre ay waxtaanam. Di nuyu Thioune, grand touriste. Ñu koy nuyu bu baax. Moom itam wax dëgg Yàlla duñu raté affaire am, parce que ñun dañuy wax, waaye ñoom ñooy ñi jàngi woon, ñooy borom xam-xam yi. Kon il faut ñun dañ leen di déglu bu baax. Kon tamit mbégte la, defe naa tey la ñuy doog a gisee, mbégte la ñu bokk ak yow jataay. Vraiment mbégte bu rëy la ci ñun. Waaw, di la nuyu yow tamit bu baax. Waaw, yow moom ça fait longtemps ñu ngi gise.
Danga maa bàyyi.
Waaw, waaye nag.
Danga maa bàyyi, danga maa
noo tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg daje. Waaw.
Kon baax na.
Nan la.
Macha Allah. Alors soxna Lalla, dama lay bàyyi kàddu gi laataa ñuy dugg ci biir waxtaan wi. Xam nga ni am nga loo amel internet yi.
Kon team internet yi.
Waaw, allez-y, waaw.
Xaaral ma jox leen seen yóbbalu jour bi.
Ñan ñoo pointé gum?
Waaw, bëri nañ de. Gars yi kay dañoo départ fekk te fekk nañ ñu pointé bu yàgg, parce que ñoom Maam Dior ak ñoom Bouli, Boubacar Yoro, Baye Modou.
Dëgg la.
Ah, Timu Pape Sila, Maam Dior Sissoko, Abdou Ndiaye. Donc gars yi ñoom daal team bi teel nañ taxaw. Mansour Diakhaté ak ñoom Pape Diouf teel nañ taxaw. Am na ku ma gisagul nag ci team bi, parce que gars yi xàmmee naa leen, Sénégal ci xol ak Galsen Power. Mu gisaguma ko mu ñëw, ak Scandal TV. Gars yi dama leen repéré naa leen depuis le début ba tey. Ak Chéri Thioune, am na ko fi nopp Thioune nag ci direct bi. Waaw, am na kay. Loolu après dama doon bàyyi ba fin kii bi, dernier plateau bi, ma yoole ko. Donc ñu dem très rapidement ci kii bi, naafila bi, yaa Moussa. Donc tey ñu ngi am quatre raka. Benn raka bi da ngay def Fatiha, bi ci topp nga def Watiini wa Zaytuni, bi ci topp nga def Xul yaa ayyuhal kaafiruuna, bi ci des nga def xul wallaahu axat, mooy Lixlaas. Donc loolu mooy ñeent yi nga xamante ne moom lañu moom ngay naafila. Soo paree, boo ci mënee teg aussi astafirullah 100 fois, wala nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Donc loolu mun nga ko ci boole, ndaxte comme weeru promotion la te mi ngi jeex, luñ ci gën a mën a profité rek doyul. Donc heure ndogu bi yéeg na une minute, 19h24 la ñuy dog suba incha Allah.
Macha Allah.
5h44 la ñuy salaatu.
Jërëjëf.
Loolu mooy yóbbulu jour bi. Xanaa gars yi jàpp ko rek, ñu meñcee rek, jeexal ko ci jàmm ak salaam.
Incha Allahu rabbi, te li ci ngëneel yëpp, yal na Yàlla boole ñu ko defal te nangul ñu. Alors soxna Lalla, dañuy ubbee waxtaanu tey jii ak li nga xamante ni moo jëm ci jëmm ji toog. Ndax ku ne xam na ni bëccëgu tey ji am na ci sortie bu mu newoon. Mu jëm ci xew-xew yi fi jàlloon. Am ñi ci doon victime. Waaye ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci bés bu màgg, le 2, am lu ñu war a voté. Alors moom tey jii defe naa bëri na point yoo xamante ni taxaw na ci par rapport ak boobule loi bi nga xamante ni elle fait polémique, cette loi. Ma bàyyi la kàddu gi ngir nga ñëw ci laaj bu njëkk bi jëm ci boobule actualité.
Waaye yaa Moussa, comme ni nga ko waxee, le 2 la ñu war a def incha Allah séance plénière bi. Yaakaar naa annoncé woon nañ ko depuis sax, mais comme ñun luñ ciy gën a dem muy gën a jege, muy am rebondissement. Gis nañu aussi ñenn ci famille victime bi génn nañu apporter seen solidarité ci Amadou Ba. Ci diggante bi aussi am na ñu taxawoon ni dañuy def marche pacifique parce que ànduñu ci loi bi. D'ailleurs sax tey préfet interdire na marche bi. Waxagul nag, liiraguma communiqué bi pour xam yan motif la évoqué.
Dinañ ci ñëw.
Mais marche bi rejeté nañ ko. Donc ñi nga xam ne nag ñoom ñoo porté majorité bi, ñoom aussi nee nañu pare nañu pour dem le de soutenir ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba mi porté projet de loi bi pour mu mën a jàll assemblée. Donc moom mi fi toog tey, honorable, mun na wax lu bari ci loi bi, mun na wax li mu làmboo, mun na ci andi ay leer, waaye aussi position wam buñ ca yeggee naka, ban taxawaay la ciy am ak naataangoo député boobu nga xam ne moom mooy Amadou Ba moo ko porté woon.
Ok, alors kilifa gi Cheikh Bara Ndiaye, honorable député, par rapport à cette loi interprétative mi nga xamante ni nag moo nekk actualité ba sànq ci bëcc rek nga ci mujj wax am leeral yoo ci indi. Alors ñu bëgg ci dikkaat d'abord ci sortie bi nga xamante ni moo jëm ci famille victime yooyu, sa teewaay foofu, ak it nga dikkaat ak ñun ci li nga xamante ni moom lañu war a comprendre ak bile loi, parce que enjeu yi ci lalu ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ciy indi yeneen leeral dafa bëri. Lan lañ mën a comprendre tey, Cheikh Bara Ndiaye, fi ñu toll nii tey jii nii ak mbirum loi bi nga xam ne moom lañ nar a voté le 2 avril?
Waa loi bi loi amnistie la boo xamante ne damay wax ne sax lii warut a woon a nekk suñu, maanaam warut woon a nekk débat, parce que warul woon a am. Warul woon a am parce que ñaar mooy su fekkoonte ne rey gi amul, amnistie bi mën naa bañ a am, mais rey daan na am te amnistie du am, te nit falu ba noppi bàyyi mu sedd. Loolu nguur gi ñu dund rek, gii ñu passé nii rek, dund nañ ko ci moom. Mooy que ne nekkoon nañ ak Macky Sall, mu bi muy falu mu nekkoon opposition, diggante bi muy opposé wu ba bi muy falu am na policier bu fi faatu, bu ñu rey. Ñu doon manifesté wu ñoo ko rey, ci lañ wax boog. Am na ay sénégalais yu faatu, benn, ñaar, ñett, ba muy 14, maanaam li mu 14 personnes faatu nañ. Taxul bi mu toogee deful at, maanaam ci yeneen la nekkoon, nu ñuy def ba séddoo pétrole beeg gaz beeg, nu ñuy def ba topp opposition bi ñu mën a rallier ñëw ci man, ñii di transhumé, ci loolu lañ nekkoon. Mais nekkuñ woon ci nu ñu def ba jotaat ay bakkan wala nu ñu def ba ëllëg même bu fekkee manifestation dafa am, rey ak torture du ci bokk. Te yow nga yore nguur, manifestation yi war a am ëllëg, maanaam par exemple tey rek kii nee na yëguma ko woon sax, dañu waroon a manifester, ñu dakkal ko.
Waaw.
Préfet àndu ci, d'accord.
Par rapport ak le deux.
D'accord, léegi loolu rek. Déjà ñooñu bu ñu fippi woon génn ci mbedd mi tey ah.
Mais nag dinañ ci dikk parce que nee nañ dinañ fipp de.
Waaw, d'accord, même waaw bu waa léegi bu ñu fipp woon génn ci mbedd mi, ñu dóor, ñu rey leen wala ñu torturer leen, donc kon day mel ne lu normal la, parce que ñoom ñi taxaw di wax loolu moo amoon, mooy ay nit ab état def loo xam ne àndoo ci, nga génn fépp ko, ñu rey, torturer. État bi taxaw na lii kat bëggatuñ mu am ci suñu réew, mooy kuy manifester wu ñu dóor la balu fetal, wala ñu torturer la, wala ñu rey la ba noppi te ki la rey duñ ko teg loxo. Kon donc mooy li ma wax ne warul woon a am, parce que yàgg na Sénégal ay nit di dee ñu leen di bàyyi noonu mu jàll. Mais ñii fi nekk dañoo am cohérence ci seen ay doxalin. Mooy loi bi comme ñun ki ko doon def dafa doon bëgg a gëmloo nit ñi mel na ñun la koy defal, mooy que ne dañoo nekk prison, il faut mu bàyyi réew mi ci jàmm, daal di def ab loi amnistie. Bi mu koy def, suñu leader Ousmane Sonko daal di ne ko bu fekkente ne bàyyi nit ñi ñu génn kaso rek moo la tax a jóg, Bul def amnistie, defal abandonné charge, mooy fait yi abandonné ko, wala nga def ay no nga def non-lieu.
Non-lieu.
Dossier yi ñëpp dem, wala nga def mainlevée, wala nga def leneen. Mais boo defee amnistie, dafay mel ne da nga bëgg a effacer ay mbir yoo xam ne kenn amul sañ-sañu effacer ko. Parce que loolu bu ko Sénégal nangoo, ñu def amnistie, dugal ci ñu de ñu rey ak ñu torturer, loolu day ñuy nekk dañ Sénégal da koy def d'une manière illégale, parce que ñun dañoo signé convention statut de Rome. Statut de Rome, réew yi dañoo signé ne adduna bi yu bëri 105, 120 la woon, ñu ngi yokk ba daal defe naa ñu ngi ci 150 léegi. Wala jege nañu ko. Que ne nit amul, kenn amul sañ-sañu rey ko, kenn amul sañ-sañu jaay ko, kenn amul sañ-sañu def génocide, mooy rey aw xeet, wala nga def mooy crime contre l'humanité, wala yu mel noonu. Ku ko def, réew moo ko mën a defee adduna bi, ñun réew yi yëpp nga tooñandoo, ñun ñoo lay songandoo. Loolu Sénégal daf ko signé. Kon mënul dox ba tey, maanaam lu mel na lam signé woon ne daf ko séq ak àdduna bi, kenn amul sañ-sañu baale ko, mu ñëw fekk ci taabalu président bi ñu ne ko baale nañ ko, te loolu seetaatuñ ko. Suñ ko deful rek, dañoo nekk réew moo xam ne ci lu illégal lañ koy teg. Donc kon bi loolu amee, ñu ñëw ne dañuy abroger loi, parce que nag Sénégal fii toujours ñun dañuy wax rek, xam nga nit moo yi ngay jëfandikoo ak boo accès li ngay def bokkut. Xam nga Jomaay, ku nekk gis na ko mu yor bale ne day bale gaay yi, mais est-ce que tax na mu jël fekk ñoom Farba ak ñoom Mansour Faye toog rek mu jëlu bale di bale ñuy dem? Dafa am lu nga xam ne mën nga koy wax ay moo la, mooy dañuy abroger loi bi, dañuy abroger loi bi, mais suñu ñëwee ba yegg si li mën a nekk, sénégalais yi bëgg ko tam nekk li dëppoog maanaam esprit loi bi, loolu lañ mën a def.
Cheikh Bara, Macky Sall lan moo nekkoon bëgg-bëggam moom bi muy amal loi d'amnistie bi? Ndax ñu bëri ngi naan loi amnistie boppam la, du woon loo xam ne Sénégal am nañ ci, mais lan la ci doxañu ba sax ñoom jàpp na ni yéen a ci gën a bénéficier wu que ñoom?
Waaw, loi amnistie bi, li nekkoon philosophie, man ci li ma jàpp mooy dictature yu bari bu ñu demee ba wax ba muy jeex, dinañ maanaam day mel ne dañ leen di tegalaat seen kanam. Ah, man li ma def nii lépp nag baadu, parce que nag tey ku mel ne nu mu tuddati, Idriss Déby la, non?
Fële ca Tchad.
Non, kii ki fi newoon fii.
Hissène Habré.
Hissène Habré, en 1982 ba 1989 ci la torturé, ci la rey. Topp na ko, di ko topp, di ko topp ba 2017 fii ci Sénégal ñu àtte ko. Boo dee jël ku mel ne Pol Pot, 1975 presque ba 2001, maanaam lam defoon taxul mu rëcc ko. Soo jëlee tey ku mel ne Ould Daddah, wala nga jël Yahya Jammeh tey, bi mu wàccee Gambie ak léegi ëpp na 10 at di dem ba léegi nii, ay bakkan, mbiri bakkan yooyu mën na ko topp ba léegi CPI. Parce que dafa am lu am ci rey doomu aadama, su fekkente ne àtte wuñ ko ci sa dëkk, maanaam àtte wuñ ko, ñi nga rey mu victime yi, fu ñu la mën a fekk ci àdduna bi, bu ñu defee plainte contre yow, maanaam tribunal boobu dafa am lu ñuy wax maanaam compétence universelle, maanaam am nañ sañ-sañu àtte la. Te loolu ku ne xam ne rey yi am fii, rey yëpp dafa lëkkaloog état, mooy nit ñi dañ doon contre ay décision état, état jëflanteeg ñoom, ay mor am ci, te amul enquête, amul àtte. Kon donc ñun victime yooyu tey fu ñu ko mënoon a fekk suñu pelente sax, damay ragal ne CPI mën naa dem ba teg ko loxo. Yooyu yëpp dafa nekk ay xalaat yoo xam ne mën na ko am, mu daal di ne léegi su ma defee lii, xëy na mën na maa sànq. Loolu man jàpp naa ne loolu au niveau international loolu mën naa tax mu def ko, mais au niveau national man li ma jàpp mooy imaginel tey guddi guddi fan yooyu ñu doon génnee détenu yi, ni ñu baree ak nit ñi tàngoor wi ñu amoon, su fekkoonte ne tey maanaam du moom moo def, moo fexe gaawantu bàyyi leen ba Bassirou Diomaye falu bis bi.